Suma gaañ ñi, tey nag moom dama leen indil pancake, banana pancake. Ma won leen suma ingredients yi. Waaw, am naa flour bi, plain flour bi la, moom laa am. Ma am suma three piece of banana, am suma egg, ma am coconut essence. Essence bi nag is optional, soo bëggee nga def ko, soo bëggee bul ko def. Ma am yeast, ma am suma coco, desiccated coconut, ma am suma baking powder, sukkur.
So you're showing the picture.
Ma am suma am milk powder, waaye dafa des boo am rek, soo amee Nido wala Peak boo am rek nga use ko. Ma am fii tam suma fresh milk. So xaaral ma am wan leen, after naa leen wan process bi, insha Allah.
Okay.
Alright, léegi ma wan leen nag banana bi moom laa blend nii, mook ak milk, tuuti fresh milk, moom laa def si blender. Soo bëggee mun nga use hand blender wala nga use fruit blender. Nen bi tamit moom laa mix, moom fii laa ko def si, ma ko mix, soo dama ko ñëw def si fii. Léegi fii lu mu am mooy flour la am, farine, mu am powdered milk bi. Waaw, ba pare fii am na nga lii baking powder la, nga am yeast, dry yeast bi, nga am fii nii am coconut bi. Waaw, soo léegi moom dama ko mix together yépp together, defaguma fa sukur, dafa war am sukur tamit. Naa fa def sukur, ma mix ko together. Su ma ko mixé together, su ma paree tamit lii moom laa faa def. Soo lii laa ko mixé instead of ndox. After naa leen wan dough bi si boppam, insha Allah. Stay tuned. Bi defal nañ ko ba pare, gis nga, di nga gis ne yaa ngi seen coconut bi nga seen nii. Soo léegi soo ko defaree yépp ba mix yépp together ba pare nag, danga koo bàyyi mu set in about 30 to 45 minutes, yépp blend in together. Su ko defee after den nga soo ko fry. So su ma ko fry tamit dinaa leen wan. Léegi maa ngi nii si fry bi, lii laa defagum. Soo bëggee am this bally round, nii nga ko def, nga xal koo def nii pour nga am mu am round, waaye dangaa teg ndox parce que xam nga lu ko mooy sa loxo bi dafa sticky. Waaw, so yi laa fryagum, it looks nice. Na ko pancake baa ngi nii, fu mu nekk pare na. Gis ngeen, dafa neex ba pare si biir dafa ñor xom xom xom. So lii laa leen indiloon tey, di leen wax ne lii mooy banana pancake. Ah, bon appétit! Lii dafa neex ba bëgg a dee sooy dog boole ko sa tea pour starter. Very yummy.